Asalaamaaleykum internetu 5 TV, ñu ñëwal leen ci li gën a fës ci bopp xibaar yi. Ñu dooree ko ak waa Sonatel Orange. Li tax ñu yokk seen prix yi ci connexion bi, dara waralu ko lu dul ab crise financière. CNRA, muy kuréel gi lijjanti yi ñu war a teg ci télé yi, tegal na ay conditions Sen TV ci série boobu ñuy wax Infidèles, ñu amal ci ay coppite. Ba tey Orange, Sonatel, waa ARTP tegal nañu leen ultimatum ngir ñu wàññi seen offre yu bees yi. BCEAO, gouverneur bi di Tiémoko Meyliet Koné tabaat nañ ko 6 at. Ca Italie, benn Sénégalais moo ñàkk bakkanam ci ab l'accident. États-Unis, ci élection yi war a am foofu ca novembre, Joe Biden di candidat tànn Kamala Harris def ko colistière di vice-président, toftal ko ci moom. Ñoom ñaar dañoo nar a liggéeyaat Amérique ci seeni kàddu. Nécrologie RTS nekk ci dëj ka doon présenté émission bi di xew-xewu démb moo génn àdduna. Boo leen taaxeeloo tuuti ñu faram fàccee. Ñu tàmbalee ko ak Sonatel Orange, seen abonné yi wàññeeku lool tax ñu yokk seen forfait Illimix yi. Ñëpp di ko ñaawlu ndax connexion fi mu ne dañu ko war a yombal ndax ñu bari dañu ciy liggéey. Mbas mi tax nit ñi di ko utiliser bu baax a baax. Abonné internet yi dañoo wàññeeku lu tolloog 0,8% foofu ca Orange. Ñu di ko yëkk bu baax ci koppar gi fay dugg. Ñi waxal la consommateur yi doon na ñaax ARTP ngir ñu wax ci. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci wérgu yaram ak tolluwaayu mbas mi fii ci suñu réew. Ñu dem ca ministère de la Santé déglu docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, mu indil ñu xayma gi ñu def ci bés bi.
Jottali leen communiqué bi bàyyeeko ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Tey bésu alxames 13 ci weeru août bi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na examen virologique yi may waaja lim. Ci 1730 test yi ñu def, 153 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 47 cas contact, am nañ ci 106 li ñuy woowee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi te xamuñu ku leen ko wàll.
Mbas mi moo ngi law ci suñu réew, nañu leen moytu te fegu bu baax. Bu ñu jógee ci wérgu yaram, ñu wax ci CNRA ak ndogal yu bees yi mu jël jëmale ko ci Sen TV ak film boobu ñuy wax Infidèle, te ñu bëri di ñaawlu yañu cay wone, ñu ci mel ni ONG Jamra. Babacar Diagne di njiitu CNRA xamal na Bougane Gueye Dany ni waratuñu teg benn image boo xam ni tegginewul, teg ci 10 waxtu ci guddi lañu am droit teg boobu film, ba pare def ci ni ku amul 16 at war a ko seetaan, maanaam moins de 16 ans. Ñu wax ci BCEAO, gouverneur de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest tabaat nañ ko ci diirum 6 at. Muy wuyoo ci turu Tiémoko Meyliet Koné, di ab Ivoirien, ma ngay jiite BCEAO depuis 30 mai 2011. Ñu tabaat ko atum 2014, mu jeexal, ñu tabaat ko ci 2020 ndax rafetlu liggéeyam ak teg gi muy teg liggéey bi ci yoon. Ba tey Sonatel Orange, waa ARTP àddu nañ ci forfait yi ñu yokk gannaaw ba ko consommateur yi ñaawloo. Njiitu ARTP ci Abdoulaye xamle na ni waxtaan nañu ak njiitu Sonatel Orange ngir ñu teg ci suuf seen nouvelle offre yooyu, teg ci jox leen ultimatum ndax amul benn opérateur bu am droit yokk say offre ak fi dëkk bi toll. Jàng ak njàngale mi, ni ki démb ñu doon amal anticiper philosophie ci bac 2020. Waa 5 TV demoon nañ ca lycée Seydou Nourou Tall, dékk suñuy micro président jury bi, mu xamal ñu épreuve yooyu nu ñu ko doxalee ak mbas mi. Aminata Koor ak Adama ñooñu fa teewaloon.
Dugg nañ ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbi alamin. Examen bi commencé nañ ko 8 waxtu bi mu tegee fukki saa ak fukki saa. Ci li mesure barrières yi, ci bunt bi suy dugg si xale yi dinañ leen jëlal seen température ak thermoflash bi. Ensuite dinañ leen defal gel, ñu raxas seen loxo. Saal yi soo ci duggee da ngay gis ni ku ci benn benn élève par table lañ teg, te distanciation bi respecté nañ ko, 1 mètre 50. Salle bu ci nekk tegoon nañ ci ñaari surveillant. Et élèves yi tamit takkoon nañ seen masque, mais Du ñàkk parfois nga gis ci élève boo xam dafay am problème de santé.
Bu ñu jógee ci njàngaleek njàngale mi, ñu dem ca Italie, wax ci ab l'accident bu am foofu te ab Sénégalais ñàkk ci bakkanam. Sénégalais boobu mi ngi amoon lu toll ci 31 at. Ñu dem ca États-Unis, wax ci élection présidentielle ya fa war a am ci weeru novembre. Joe Biden nekk candidat, jël Kamala Harris toftal ko ci moom ngir ñu daaneel nguuru Donald Trump. Harris di ab noir, nekk originaire Afrique du Sud, mi ngi xamal Américain yi ni dinañ tabaxaat États-Unis bés bu ñu fi jëlee Donald Trump. Teg ci bés bu loolu amee, mooy nekk jigéen bi ñëkk doon vice-présidente ca États-Unis. Ñu jeexalee xibaar yi ak tiis. El Hadji Amadou Seye, nekkoon animateur foofu ca RTS, doon amal émission bi ñuy wax Xew-xewu Démb, moo génn àdduna démb ci àllarba bi. Dinañ ko denc tey ca Baxol. Ci sama kàddu, rédaction 5 TV Sénégal ñoo ngi koy jaal ay mbokkam tey ñaan suuf oyof ci kawam. Internetu 5 TV, egsi nañ ci cappaandawu xibaar yi. Ci kàddu gi Issa Diop, ci xarala gi Adama ak Yara Fall. Ñu jox leen dig daje ba suba ci waxtu wi.